Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa kay, sunu mbokk yu tedd ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen rek ci waxtaanu tabaski, waaye ñëw ak yéen ci fàttali boo xam ne ci sunu bopp lañ ko tàmbalee, di ko eggale bépp jullit fu waaye mën a nekk te di ko dégg. Ndax jullit moom temps bu ne da cee war a wax, temps bu ne da cee war a fàttali, ndax fàttali day jëriñ képp koo xam ne ku gëm Yàlla la. Fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, day jëriñ ku gëm Yàlla. Ku gëmul Yàlla nag fàttali du la jëriñ. Moo tax mu ne tanfaul muminin. Kon ñuy fàttali sunu sunna bu am solo bi nga xam ne mooy ñëw fii ki semaine yu néew, mooy iidul adha al mubarak, muy feetu tabaski. Feet boo xam ne nag jullit ñaari feet la am, muy tabaski ak korite. Korite nekk farata, tabaski nekk sunna. Kon ñaari bés yi ci at bi moom la jullit am mu doon feetam. Feet nag lañ ci bëgg mooy mu neex, feet mu neex, feet bu am jàmm. Boo amee yére yu rafet solal, boo amee yu bees solal, soo amee lekk la ca gën lekkal, rawatina ak li nga xam ne moo tax ñu naan Iidul Adha, muy feetu rendi. Foofu nag il faut ñu waxtaan fa, waxtaan ci sunuy doomu ndey, xamal leen ne àdduna daanaka changement yi da ciy bari. Du àdduna mooy changé, waaye nit yay changé ci côté bu ne. Kon tabaski xëj na amoon na temps mu yomb, jamono yi yombul. Amoon na temps boo yoree moins de 50 000 sax di nga am xar mu baax. Tey ñu ngi ci toll ci 200 000 xar mu tane ngay am. Te 200 000 am na ñu mu yombul de, am na ñu mu yombul de, ñoo xam ne mënuñu dajale sax nag lu mat 30 000 ci seen poos. Kooku buñ koy xaaree xaru 200 000 dana metti lool. Ñu bëgg ca teg nag la nga xam ne ci lañ koy teg, mooy ndugg maag la ca war, dessert yaag njar yaag la ca war, waaye bëgg caa teg col ga. Col ga itam tàng lool, seer lool, ñaw ya seer lool, dàll ya seer lool, yépp nag nga bëgg ko yen benn góor, benn góor xam ne góor goo xam ne lu ci gën a bari benn ressource rek lañu am muy seen liggéey, te yenn say liggéey du ko tax a demee noonu. Waaye loolu nag dàqul ne ki ko mën na ko def, ki ko mën na ko def. Ala kulli xaal def bi itam ñu bàyyi ko xel. Boo naree jënd xar bu rëy bu seer million 100 000, mën ngaa jënd bu yem ak sa njaboot, li ci des nga jaamu ci Yàlla, booleeg sa jaamu Yàlla bii di tabaski. Mooy xool sa ñaari dëkkandoo wala say mbokk deret, ndax dimbalekat day jege, day commencé say bokk. Wallaay kenn ku ne bu xoolee askanu baayam, xool askanu ndeyam, dina ci gis koo xam ne wóor na ko ne kii njëgu ginaar sax amu ko. Nga yónnee ko ko ci secret, ne ko def ci xar mi, doo ko ne sax jëndal xar, waaye gën kaa rafetal, ne ko dolli ci xar mi, moom dina yëg te Yàlla dina yëg. Loolu jaamu Yàlla bu rëy la. Dangay xool tuyaaba jooju ni mu toll, mbokk yu tedd yi. Bu mu rëcc jigéen nag, jigéen it mën na ko, góor it mën na ko. Lañuy xas-xas xëy ca marché bële, jënd fa la jasneer, jënd fa la beneen bi xew léegi, xaw ma nu mu tudd, bii ci suba nga koy sol, bi ci ngoon nga koy sol, bu nekk dàllam, dàll bu nekk 15 000 jëm kaw, bu nekk ak pochetam, bokkul ak cheveux bi, bokkul ak yi ngay terale say njëkke, say goro. Waaw, loolu boo ci wàññee tuuti dinga ci jaamu Yàlla de. Yow mii mën nga cee korkoral ba am ci sax benn 100 000 francs nga jaamoo ko Yàlla yow.
Muy seeti sa mbokk ko amul xar nga bettee ko ko, wala sa dëkkandoo yi nga dendal nga xam ne kii kat ay doomam màggaguñu, kii kat jëkkëram génn na àdduna, kii kat gisuma mbokk bu ko jege, kii kat noonu li ma gis mooy bu añee du reer. Yónnee ko ko ndànk ne ko sama doomu ndey, jàppale ko ci xale yi, moom dina xam fu mu koy dugal. Xar rek lay xalaat, ndax borom kër bu ne bu doon sagom tey mu yeew. Kon loola jaamu Yàlla bu rëy la. Góor a mën na ko def, waaye jigéen itam am na ñu Yàlla baaxe mën nañ ko def, mais est-ce que seen xel dana ca dem? Am na ñoo xam ne ñoom seen bopp dinañ xotti seen ñetti yére ba ñeent. Doom yi ñu yore kenn ku ne dina am ñetti yére ba ñeent ci benn fête. Te pourtant am na koo xam ne doomam bu amoon sax benn ensemble bu 2000 rek du ko gëmee. Yooyu nag nañ ci taxaw, nañu dimbalante, dimbalante, yërëmante, jàppalante. Loolu mooy diine islam de, boo ko ci génnee islam amul. Islam diine dimbalante la, yërëmante la, jàppalante la. Bu ko defee itam ñuy gis ne tabaski boobu ambiance bu neex la doon nekk, ndax famille yëpp dañuy dajaloo, ñu nekk ci gox bu nekk. Tabaski dañuy dajale lañu am, seen saaku sobleeg, seen genn wàllu saaku sobleeg, seenub xarab ak lañu am, daal di dem ca seen kër gu mag. Mu doon lu neex. Ñi nga xam ne atu Yàlla gisante wuñu ñu gisee, ñi nga xam ne sax ñaari at gisante wuñu ñu gisee. Lu bare sax doon na fa xew, doon nga gis ne sax ñu bare dinañ leen maye ci bés boobu, ndax am na ñu ci toll ci sëy, am na ñoo xam ne ñëw nañu toll ci am jabar, gisante nañ foofa, mag ya daal dina def la mag ya daal di def li dagan mooy maye leen. Kon bés boobu bésu ambiance la, bésu lëngoo la, bésu maanaam bésu jàmm la. Loolu la ko mag ñu duggee woon, te ba léegi nag ñu bare ñu ngi ci. Fi mu ne Ndakaaru gi rek bu ñu ne suba mooy tabaski dootoo fa gis kenn, ñëpp dem nañu seen vie natale, mu doon lu am solo. Foofa nag li may ñaan sunu mbokku jullit yi, rawatina ak ñiy wujje, bu ñu ko def palaasu guerre, déedéet, bu ñu ko def palaasu guerre. Damay xeexi, damay defante ji, tey ñu xam ne lépp dëgg la. Yow mii nga xam ne yow tamit yaa toog ci kër gi, lu ne yaa ngi koy pare, lu ne yaa ngi koy pare pour bu ñëwee rek nga won ko palaasam. Bu ko defee nag jëkkër ji daal di am problème, ndax kële lu mu sol ba yebbi ci valisam rek dañ naan jëkkër yaa ko jënd, te fekk xëj na ay pexe la, pexe jigéen la. Pexe ci moom am na mooy day liggéey, pexe ci ay mbokkam boroomi doole lañu, pexe am na ay pexe. Am na jigéen boo xam ne mu ngi ci famille boobu te amul benn pexe, moom ay mbokkam amuñu, moom ci boppam amul, te jëkkëram amul, benn xaram la am ak benn complétam bu mu sol. Yow nga ñëw bëgg a teg valise, bésu tabaski bi nga sol ñett, la lendemain nga sol ñaar, ñetteeli fan ba nga sol ñaar. Ah, loolu defante la, te yaa ngi dugal naqar xëj na ci sa xolu mbokku jullit boo xam ne dafa waroon békk, bés boobu fatt nga ko. Est-ce que loolu moo tax feet bi jóg? Loolu taxul feet bi jóg. Kon nañ ci bàyyi xel ne yëf yi du defante, mais dimbalante la, bégalante la. Bu ñu xoolee originalu feet bi mooy xaru tabaski. Xoolal ci xaru tabaski, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam def, bàyyi xel ay mbokkam, bàyyi xel xeetam, bàyyi xel ne xeetam dina am ñoo xam ne bés boobu duñu am xar, ba muy rey xar moo daldi ca yéene xeetam. Ba mu tëralee xaram ba di ko rey dafa ne bismillahi allahumma taqabbal minni Muhammadin wa ala Ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Xanaa kii fa la mbaax yem. Ba muy rey dafa yéene ne maa ngi yéene sama bopp man Muhammad ak samay xeet Ak samay waa kër, waaye ak sama xeet, fu sama xeet nag mën a nekk. Kon ku tollu tey ci jamono ba nga xam ne mënoo rek, na nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rayal na la, ndax yéeneel na la ko. Te it yéene bi nga am bëgg ko def dawa dawa daw ba sonn te amoo, Yàlla bindal na la ne am nga ko, ndax yéene baa tax innamal a'mal binniyat. Kon est-ce que lii jar naa sonn yenn sonn yi? Ñenn ñaa ngi lebi, ñenn ñaa ngi ñaani, ñenn ñaa ngi seet ku ñu triande, ñenn ñi sax ña ngay sàcc. Pour lan? Bés bii rek nga am ci lu bari. Rawatina ak sunu mbokk jigéen ñi, sa yaram day daw. Événement yi bu ñëwee nga gis leen ci biir magasin yu mag yi, ñuy woddu waale, di téeñu waale, di def yu kenn xamut. Heureusement caméra surveillant yi tey moo leen di wane, mais bu du woon loolu yàgg nañoo jeexal botigu jàmbur yi. Ban sens pour lan? Pour dem defante ji, pour dem jaayante ji maanaa, te fekk yow amoo maanaa. Bu ñu delluwaatee ci xar mi nga xam ne moom lañu war a rey, islaam a ngi ciy dugal yërmande, islaam a ngi ciy dugal yëg ba ci xar mi nga xam ne bàyyi ma la bu mu am metit. Yow nag nga bëgg a yóbbul sa mbokk jullit metit, tegal ko xalaatu àdduna, tegal ko misère. Kii kay ndekete suñu jëkkër lu mu am moom la ko jox, man maa ngi nii lu ma ko laaj mu bañ. Nga indil ko sax ci jëw, indil ko ci njort bu ñaaw. Bu dee ko amul xel nag, waaye gis nga bu dee jigéen joo xam ne ko am xel la, ku ñu yar la, loolu du ko déranger. Waaye nag ndeysaan bu nekkee koo xam ne amul conseil rek, ndeysaan ci loolu lay nekk di bàkkaar lu bari, feetam yëpp yàqu. Nga xool sallallahu alayhi wa sallam ñaan yi mu joxe, jullit bu ne nag war koo jàng, rawatina jeunesse bi, ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk rey gi su boobaa. Yenn borom yi kër yi xëj na amatuñu kàttanu rey ci yenn kuy yi, wala boog néeguñu ko. Bu ko defee doom yi la ñuy sant, doom yi nañ jàng ñaan bi. Boo tegee xar bi, islam nee na paaka bi na ñaw pour dagg bi bañ a yéex. Xoolal bii yërmande, bii rafetal ci rey. Mu ne soo paree nga wax bismillahi wallahu akbar, haza anni wa amman lam yudax min ummati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu itam moo ko joxe woon. Gannaaw ba mu tegee paaka bi tudd na Yàlla, waaye màggal na Yàlla. Nee na ko lii sama cër a ngi ci ak cëru bépp jullit boo xam ne amul tabaski. Kon ñaan bi ñaan la boo xam ne moom la ñu war a rey, te boo ko ñaanee lii doy waar te yéeme. Xar bi du pët pëti, xar bi du yëg coono, xar bi day dégg kàddu Yàlla, xar bi day daldi tëdd na nga ko bëggee nga rendi. Allahu akbar. Essayé leen li ma wax rek, ñaan bi jàngal leen ko xale yi rek, ba xale yi jël xar mi, du jar ñuy takki tànk ak takki lu ne, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kii bës fële. Benn nit kese bu léemoo ci nopp xar bi léemaay bi, xar bi day daldi tëdd. Xar bi day daldi tëdd ne ko defal la nga war a def, ndax dégg naa li nga wax. Ci waxin laa la wax, ndax dégg na li nga wax, ndax dégg na Yàlla. Paaka bii nga yëkkati dégg na ci Yàlla, kon du ko déranger. Day daldi tëdd ner, nga daldi rendi. Benn nit kese mën naa rey xar te kenn du ko jàppale. Mais su fekkee da nga ñëw rek ak doole, jàpp fii tànk yi fii bëttër ñi fële, aha, balaa ngeen di rey moom dana wequ, dana sonn, dana yëg métit boo xam ne boo ko léemu woon du yëg métit boobu. Islam nag noonu la préparé lépp nag, reyu tabaskeek, reyu ngénteek, reyu yépp da ko préparé pour rek ki ngay rey du ko yëg. Ndax jaamkat lu mu am lu metti, bu gëmee ne kii Yàlla moo ko ko teg rek, dafay daal di nekk bànneex ci moom. Mais bu gëmee ne diw laak Paate laak demba moo ma ko def ak kii ki ma bañ laa, kii ku ma contre, day daal di am métit. Waaye boo gëmee ne kii Yàlla moo ko def, dootoo am métit. Moo tax gàtt yooyu ñuy rey, boo leen léemalee ci seen nopp, boole koog di leen raay, dañuy daal di xam ne lii Yàlla la. Ndeysaan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na lépp. Kon inna Allaha kataba al ihsan ala kulli shay. Yàlla dafa bind rafetal ci lépp ci sunu dund. Ñun jigéen nag ñu fas yéene ñaawal rekk, taqal sunu deru jëkkër, def lu ñu mën ak lu ñu mënul, daldi otesal sunu jëkkër ñu couplé, yeneen ñetti jabar ya toog ne ndeysaan di xoole ak seen xartum ak seen voile, wala yeneen ñaari jabar ya, wala awo ba ci kër ga ndeysaan ne tocc, yow nga daldi teppi sa paquet, teppi sa paquetu jëkkër, yaa ngi indi naqar goo xam ne pourtant kële bëgg na ko de, da ko amul de, ak ko yéene, mais nag amul li nga am. Kon bul wone. Mën ngaa jëndal sa jëkkër sax, waaye bàyyi ba lii passé. Waaye fa nga demee ca këru famille di ko def, jël say njëkk, kenn ku ne nga yebbi jox ko paquet, kenn ku ne nga yebbi paquet jox ko, indiwaale sa paquetu xaalis di ca teg. Ndeysaan ki nga xam ne moo toggoon ci waañ wi ak tàngoor wi, bés bu ne mooy togg di demerde di làqar ci, di dolli di teg, ku nekk mu tegal la sa bool, togg ba mu neex, di leen fóotal yenn saa yi sax, di leen paaseel, yore seen kër, seen entretien kër yépp mu yore ko, te amul doole, jëkkër ji la yaakaar te amul doole. Xool ko na muy toroxe, na ngeen koy toroxale. Ah, loolu rafetul. Al ihsaan dafa war ci lépp jullit, rafetal. Loo xam ne lii mën nga ko def, waaye soo ko defee rek du rafet, oh, génn ca. Surtout loo xam ne nag du farata, loo xam ne du sunna, génn ci. Defante du farata, du sunna. Nañu defante ci li baax. Kooku conseil la pour ñiy ñëw si ci famille bi di julli si. Waaye beneen conseil ngi nii, ñu ngi koy jox conseil ndénkaane ci ñi nga xam ne ñooy teeru gan ñi. Ñooñu itam war nañ am préparation bu baax. Teeru bi dafa am solo. Yaay ndey, yaay borom kër, yaay lépp, waaye bés boobu bu ko wane, waneel ndey, bul wane ne yaay borom kër. Génneel matelas yépp teg, génneel fu darab rafetee teg, ba ñoom bu ñuy ñëwati duñu xalaat indi dara. Génneel say dara yépp, buñ demee nga ramassé fóot, am tuyaaba. Sa néeg sax soo mënee jox leen ko, seet foo bokkatu. Gane la yomb na, benn fan, ñaari fan, ñett ñi ñibbi. Génneel say ndab, lépp looy def, loo war a def, la nga xamoon bul xamati dara, ñoom jox leen ñu xam, jox leen responsabilité. Lu ngeen def rek maa ngi seen ginnaaw. Ndab yi daal a ngi nii, ndugg maa ngi nii, defar leen ba mu baax. Doo am jàmm rek. Ñoom ñii di ñëw itam dañuy gis seen bopp ci mbir mi, dañuy am jàmm. Yow indi nga jàmm. Bu ngoonee ba ngeen solo, kenn ku ne na ndokkeel moromam. Ah, sama rakk, li nga sol rafet na. Ah yu macha Allah, wa sama mag yaa def nii, ah lii rafet na. Lii lan moo ko dàq? Ki am wujj gi, wujj gi laay wax de, ki am tey aawo te moo jënd ñaari mbubb, bu rakkam ñëwee mu ne ko bii de ñoo ko nuroo la, xoola ba xam ndax neex na la, man de moom laa sol. Kooku day daal di dem summi ko sol ko, dafay neex ci xol. Ki ñëw itam lu tax du def noonu? Lu tax mu habillé boppam juróomi complète ba 10, habillé ay njëkkam ak goroom te wujjam joxu ko ci? Loolu ñaaw na, loolu du rafetal de, du rafetal de. Waroon naa jël benn, xam na nu wujjam toll, bu mu ko sax jox mu ñaw, ndax bés boobu ñaw xaju fa. Ñawal ko, xam nga taayam, ñawal sa bopp. Boo ñëwee ne ko ah sama mag, wala boog noo ko mën a tuddee, sama xarit, sama doomu ndey, Yàllaa leen boole de, loolu mbirum Yàlla la de. Est-ce que xam nga mënoon ngeen dund ba dee kenn du xam morom ma? Kon programme Yàlla la, bu ko kenn taqal, bu ci kenn xëpp suuf. Bu ko defee nga ne ko man de lii laa indi woon pour ñu yendoo ko ci bés bi, ah sa bos a ngi nii, xoolal ba xam ndax jot na la, man de sol naa sama bos. Moom tam day daal di dem summi la ma amoon yëpp sol, dafa neex ci xol. Bés boobu yéen ñaar yëpp seen xol a ngi dund. Waaye bu fekkee ne yow yaay borom kër nag, wala yow yaay ñëw, ngeen ubbi seen nopp yi di ko jox ay seytaane yoo xam ne ak a bari nit yoo xam ne nit la ñuy dox, mais seytaane moo leen di conduite ñuy dox, maanaam liggéeyu seytaane la ñuy doxee.
Ñooñu nag boo leen déggee doo fa def lu baax, yow it doo teeru lu baax. Ne nan ah yaa ngi dem, moytul sa bopp de, kooku dafa ñeme mbir de, dafa ñeme sëriñ de, bul wóolu dara de, ndox sax jëndil sa ndox ca boutique ba, ndox sax bul wóolu, ay àdduna bii kale naa ka moytu sa néeg bi de, lu ne mën nañ ko faa sotti, lu ne mën nañ ko faa def. Bu ko defee kooku di tëj, yemale la rek ca perong ba. Ay waay am gan, yemale ko ca perong ba, perong ba rek, wala yeneen néeg ya buy làqatu tëdd fa lay tëdd, mais yow caabi nga tey sa caabi ci sa ndigg, ndax ragal lu mu la fa sottil, ndax nit ñee la koy wax. Attention, jigéen a ngi yàq palla xam, jigéen a ngi yàq diineem, te jigéen pourtant bu génn ci diine, diine jeex. Diine ji fa mu toll nii ba ñu jot ko, ay jigéen dañ caa jàppoon bu baax a baax, rafetal ci rafetal rafetal. Al ihsaan dafa bokk ci diine, rafetal. Kon bu leen ñoo may ñooñu nopp, maa ngay julli ji, waa koy demal ak jàmm, ah boo demee rek dafa lu rafet. Mag ñi nii la ñu waroon di def, mais léegi duñ la ko defal. Yow tam ah maa ngi waajal de sama waa kër dañuy julli ci sama rakk yi, ah waa koy defaral ba mu rafet, yaatalal de. Waaye lii bu ko ñëpp doon wax ñëpp am jàmm, mais déedéet. Boo demee yóbbul say butéel de, boo demee pour ñu bëgg la suyal fii suy fii, nga mel ni dof, mel ni rab ci kër gi, di jaddi jaddi, lu ne nga dugg ci, sonal sa bopp, yàq sa feet. Am na ñoo xam ne bés boobu bu ñuy lekk morso yàpp sax du dugg, du dugg, ndax naqar goo xam ne ñu ngi ko am. Loolu taxul feet bi jóg de. Kon beneen audio bi ñuy mujjee, ñu ngi koy adressé nag sunu kilifa yi, sunu yaay yi, sunu yaay yi nga xam ne ñoo fa ne, sunuy bàjjen, sunuy tànta, ña ne ca kër ga tey mag, nañu xool xool bu rafet njaboot gi te boole leen. Kenn ku ci ne na mel ni li nga jur. Ki ñëw yebbil la, jox la xaalis, boole ko ki nga xam ne amul 1000 francs bu mu la jox. Mandul, i'dilu bayna awlaadikum, lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mandul ci say njaboot, ndax kii day am, kii du am, kii mën, kii du mën, kii xamadi, kii yaru, kii xam àdduna, kii nekkub dof. Ñii nag dafa am noo leen di canaliser, te loolu mooy nit ñi, annaas muxtalifoon, nit ñi dañoo ute. Yow nag, yow may mag ma nekk ca kër ga, yow yaay defar ba mu baax. Ndeysaan maa ngi am sama benn bàjjan ak ci liggéey lu rafet, Yàlla da ko may njabootu góor, yal na Yàlla barkeel. Waaye bu tabaski jotee, ku ne am na këram de, ku ne am na xaram de, mais da leen di canaliser, ñoom yéppay gaare buntu këram, ku ne wàcc sa xar ak sa njaboot. Xar yi dina mat juróomi xar ba juróom benn xar ak bosam, ñu rendi yépp, jeeg ja commencé, ñoom yéppay ànd ca lakk ga, lakk lakk lakk, ñépp lekk ba suur, xale mag. Ñu jublu ci cin la, togg ba mu doy, ñépp lekk naan, ñu génne dessert yi, macha allah, génne jus yi, ñépp lekk naan. La ñuy lekk di naan, moom jigéen ja ma nga ca yàpp wa nag la des, ma ngay dagg, ma ngay daggate, dagg yu sérieux, ma ngay saam, joxul kii caas, jox kii mbàq, jox kii yàpp bu baax, ma ngay saam saam yu rafet. Su paree jënd na ay sachet yu rafet moom meer bi, kenn ku ne jël na sa wàll, sa ndawal, ne la dugal sa oto, soo demee def ci sa congélateur. Lii lan moo ko gën a jub? Ku nekk kontaan ndax ñëpp indi xar, ñëpp indi xar, waaye ñëppay lekk ba suur, ubbeeku, amul lekk fii jàllale ñee awale ne déedéet, góor ñaak seeni ndab lekk ba suur, jigéen ñeeg seeni ndab lekk ba suur, xale yeeg seeni ndab lekk ba suur. Yépp nag ñoo ca yem. Suñu paree ku nekk mu defal la sa mbuus nga def sa oto, ñu tàggoo, ku nekk sañse, ku nekk taal sa oto yàgg sa jëkkër ak sa njaboot. Lii lan moo ko dàq? Lii nag moo waroon tabaski, moo waraloon tabaski. Fekk am na ñu ci gëj a gisante. Xale yi keroog la ñuy bëgg, ndax dañuy gis seeni doomi baay kontaan, seen doomi ndey kontaan, seen mbokk yu ñu xamul woon. Xale yi mbég dañuy bëgg, waaye xale yi mënuñu bëgg te fekk kanam bu ne mu ngi saxaar ci biir. Sa kanamu ndey ak sa kanamu tànt ñu ngi defante ci biir bés bi. Xale yi nu ñuy bëggee? Bu ñu xoolee yenn kanam yi rek dañuy daldi afale ñoom tam, ñoom ci seen bopp seen feet yàqu. Kon mbokk yi tedd yi, lii dañ ko war a moytu.
Kenn ku nekk rek na nekk vrai jullit, jullit pire, jullit bu baax, jullit bu rafet xol, jullit bu dul xool dara, jullit bu dégluwul dara lu dul mbaax. Jullit na am fula loo dul lu dul mbaax doo ko dugal sama nopp. Mbaax rek nga ciy dugal, bu dul loolu ma ne la merde, ndax danga may yàqal, danga may yóbbu safara, loolu lay bañ, ndax danga may dugal ci liggéey bu bon, dugal ma ci wax ju bon. Su ma dee du ma dem safara, su ma naree dëkk lii, kon du ma la déglu, man maa ngi déglu ki ma naan jaaral ci lu baax, ki ma naan ah sa mag ngay fekk de, boo demee defaral ba mu baax, ba am nga loo ko yóbbaaleel, waaye jëndaaleel ko sëriñ bu xolam sedd. Déglul keneen ki nga xam ne dafa da ngay day teeru, nga ne kaa bu ñëwee defaral ba mu baax, yaatalal ba mu baax, bu ñëwee jëlal yëpp teg ci loxoom, bul xool bul gis, voilà kii ngay déglu, ku dul kii bu ko déglu, donte kon moo la jur bu ko déglu, ndax dugaloo la fu baax. Mbokk yi tëdd yi, dëkk baa ngi tas, ngeen yëg ko xëj na, ngeen bañ ko yëg, en tout cas Sénégal a ngi tas ci yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def. Am na ñoo xam ne buñ demee kër famille ba julli ji, bu ñu fa génnee jeex na, téléphone sax dootuñu ko amateeg seen morom, ndax naqar gañ fa nekkee woon, métit ga, guerre bu metti ba, kenn dootul woo sa morom, waxuma laa nga koy seeti, buñ gisantee rek mooy tabaskeeti. Loolu rafetul. Tey jii bu rafetoon lool lool lool, ki nekk bi laa day jékki-jékki rek, yii man sama sœur laay seeti, maa ngi dem réew taax, xoolal ñëw defal la semaine, ñaari semaine, defal la weer, daal di ñibbiwaat. Doom yi itam def noonu vacances, gannaaw vacances ñu ñëw ñoom tamit, parce que lu rafet fa jaar. Bi ñëwee da ngaa yaatal ba kenn ku ne bëggul ñibbi. Am na ñoo xam ne bu ñu ñibbi sax bëggul ñu ñibbi, ñenn ñi sax boo moytuwul ñu jooy ndax neex goo xam ne defal nga leen ko bànneex. Am na ñoo xam ne seen ñibbi bu jotul sax ñu ñibbi ndax sonn, kaso bi ñu leen tëj, isolé bi ñu leen isolé, génne bi ñu leen génne, kanam gi ñu leen di xool. Allahu akbar, allahu akbar. Defante yaa ngi ci biir te mag ñaa ngi toog di xool. Rafetul. Mag ñi nañu defar, nañu daan defare, na mag ña daan defare. Góor de mënul dara, daw rek liggéeyi la mën teg. Waaw, léegi nag jigéen ñoo war a defaru ni mag ñi daan defaroo. Mag ñi dañ doon defaru ñoom ci seen bopp, kenn du leen woon defar. Jigéen ñi dañoo amoon caractère, am fayda, baax, ubbeeku. Waaw, jël Yàlla nag teg seen kanam, gëm. Jigéen ñi ñoo doon defar seen bopp de. Benn góor defarul woon jigéen, ndax góor amul jotam, jënd indi rek la ñëw, daw rek di rulle rek ni machine ngir lu mu indi ci njaboot gi. Kooku dafa tal jàppal ak bàyyil, talu ko nag. Yéen yéenay defaru, comme yéen lu ñëw ngeen encaissé, mais defaru leen. Mbokk yi tey di ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, fàttali la woon rek. Dëkk bi dafa tas rek, li ñuy wax dafa nekk ci kër yi, li fi nekk kenn mënu ko wax. Bu ko defee ñu gën a doylu, lépp lu ñu am rek ñu xam ne lii lañu Yàlla jox. Tey man mi amul yére wala man mi amul xar warute feeñ ci famille bi. Yaatal leen ki gën leen a yaatal ki nga xam ne sax indiwul xar amul, gën leen ko yaatal. Lu ngeen lakk jox leen ko, lu ngeen togg jox leen ko, mu lekk ba suur. Ëllëg kooku mooy amee xar bi. Nga defee day continuer nii ba muy dee rek di topp ci di subordonné. Déedéet, kooku day am ëllëg, day am doom yaa ngi màgg, njaboot gaa ngi màgg. Mu ngi noonu. Kon nañ ci góorgóorlu, àdduna amul solo te dee bi gaaw na. Waaye ne ñaata nit, ñaata nit moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dangay xool ki nga tane, yow bul xool ki la tane, kon doo dem. Boo xoolee ne day jeeg ne yow boo ëppalewul dara wala sax moo la dàq. At bii daaw mu ngi jaagar jaagari di, tey ma nga ca kaso ba. At bii daaw mu ngi jaagar jaagari di sol lu ne, tey ma nga ca hôpital ba. At bii daaw mu ngi jaagar jaagari def lu ne, tey jii ma nga ñu suul ca armeel ya. Ñett yi boo ko xoolee mbokk mu tedd, dara du la jaaxal ci àdduna. Yow Yàlla may la wér, dangaa amul xar rek, jarul misère. Dangaa amul yére say doom ñu amuñu rek, jarul misère. Loolu temps la te day passé. Yéenay am ba jëndalaat nit ñi. Kon mu ngi noonu, àdduna nii la tëddee. Alquran di ko wax, wa tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Yàlla moom bësam yi di ko tourné nu mu ko neexee ci kaw jaam yi. Kon bu mu ñëwee rek tëddeel noona, ba bëggee noppalu, bu mu ñëwee rek àdduna nu mu ñëwee rek tëddeel noona. Bul jeex, bul càmbar, bul mer, bu la dara naqadi, lekkal naan, fii naqar moo fi amul.
Yàllaa ñu sàkk, moo ñuy jox. Lu mu ñu jox nañ ko doyloo, lu mu ñu joxul nañ ko muñ te xam ne dinañ ko amee. Tànk yaa ngi dund, lépp danga koy am. Kon ñu gën a góorgóorlu, gën a muñ, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu fekkee tabaski bi ci jàmm, waaye di ñaan lépp neex. Te bu ñu amee jàmm rek lépp neex, bu ñu amee jàmm rek lépp neex, bu ñu jubalee rek lépp neex, bu ñu rafetalee rek lépp neex. Ndax famille bi julli si de, am na ñoo xam ne amuñu dara, dañoo ñëw rek ndax mbokk lañu, duñu taxaw ci, duñu lekk ci kër jàmbur, dañoo ñëw mais amuñu sax njëgu ginaar. Ñoo ñu yaatal leen, ëllëg ñooy indi de, yaatal leen, jox leen, bu leen xoolu bëtu indi wuñu. Ñu ngi Dakar di daw bay bëgg a dee, mais amuñu. Kon ñooñu gën leen a yaatal ak seen njaboot, seen njaboot gën leen a yaatal. Ëllëg du yàgg dara ñooy indi di ay xar yu kawe, macha allah, macha allah. Kon àdduna nii rek la tëddee. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di dolli di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla nangul, nangul leen, te Yàlla gën a defar sunuy xol, gën a defar sunuy jikko, ba sunu société islam bi nuru islam, ba kenn ku ne day bëgg a doon jullit, ndax rek rafetal gi nga xam ne moo fi ne. Yal nañu Yàlla musal ci ñaawal bi, ba nga xam ne kenn ku ne day daldi xeeb diine islam bi ndax façon yi ñuy doxale. Yal nañu Yàlla gën a jàppale. Di la ñaanal bu baax a baax, di jéggalu nag. Lépp luñ fi wax rek ci mbaaxu Yàlla la, bu dee baax na, waaye lépp luñ ci wax mu doon njuum te dañuy tuub ci sunu borom, di leen jéggalu. Seen mbokk la Rabiatu Cissé. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.